Asalaamaaleykum sama gars yi, est-ce que mës ngeen gis baay ak doom bokk même jabar? Baay ji lu muy def ci jabar ji, loolu lay doom ji di def ci jabar ji. Benn jabar la, waaye ñoom ñaar ñoo koy bokk. Est-ce que yéen loolu mës ngeen ko gis? Loolu ngeen di gis nag rek tey ci histoire bii nii. Dafa am benn dëkk, mu amoon nag benn paa bu fa dëkkoon. Paa bi nag yoroon na benn doom bu góor. Moom sax amoon na ay doom yu góor, waaye ñu ci bari dañoo dem France jàngi. Léegi nag caatam bi moom moo nekk ci kër gi, moom mooy jàng, pareegul. Paa bi nag nekkoon na paa bu baax, ndeysaan, moom nag amul benn problème. Paa bi dafa divorcé ak yaayu xale bu góor bi. Waaw, dafa divorcé ak yaayu xale bu góor bi ndax dañoo amoon tuuti problème. Ci noonu ñu ñaar ñu daal di divorcé. Léegi nag paa bi ak xale bu góor bi ñoom ñaar kott ñoo dëkk ci kër gi. Mu nekkoon na kër gu mag, kër gu yaatu, kër gu luxueux, ndax paa bi moom amoon na tuuti xaalis. Léegi nag paa bi dafa def jikkoy wolof, maanaam parfois góor ñi buñ divorcé, automatiquement dañuy dem takk jabar. Jabar boobu noonu sax moom la ñuy wax jabaru faj mer. Paa bi dafa dem takk jabaru faj mer. Ci noonu nag dafa dem takk benn xale bu jigéen bu ndaw. Waaw, ndax moom dafa bëgg a ñaawal yaayu xale bu góor bi, da ko bëgg a xoñoñal, da ko bëgg wax ne ko moom pare na ci, bu nekkul moom rek nekk keneen, genre wax yooyu noonu. Waaye ci xolam yaayu xale bu góor bi kot la bëgg. Te pourtant paa bi amoon na ay 45 ans yooyu noonu, waaye comme que yoroon na xaalis, donc am jabar ci xale yi du nekk lu jafe. Paa bi nag bi mu takkee xale bu jigéen bi andi ko ci kër gi, mu nekkoon xale bu jigéen boo xam ne yar woon na, amul woon benn problème, waaye xale la woon, nekkul woon mag. Paa bi moo ko magee 15 at. Ci noonu xale bu góor bi ak jabaru paa bi, xale bu góor bi ak jabaru paa bi amuñ woon benn problème. Ñoo ngi nekkoon ci jàmm, ñoo ngi nekkoon ci salaam, ndax xale bu góor bi xam na ne trop ou tard papaam ak yaayam dinañ delluwaat. Problème moo am ni rek, mais trop ou tard dinañ delluwaat. Ci noonu nag ñoom ñett ñoo nekk ci kër gi. Xale bu góor bi day jàngi, wàcc, dem football, bu ñëwee entraîné, dugg ci néegam tëdd. Paa bi aussi moo ngi toppatoo jabar ju ndaw ji comme ni mu waree. Waaye dafa am tuuti problème bu amoon ci kër gi, ndax xale bu góor bi moom mi nga xam ne moo nekk caatu paa bi dafa xawoon a sàggan. Moom foo ko fekkaan rek day tëmbal. Waaw, xale bu góor bi moom foo ko fekkaan rek day tëmbal. Moom daal benn tubéyam lay sol, soit pànc moom lay sol, kala sol sax du ko sol. Léegi nag bu fekkente ne daa wàcc, heure wàcc bu jotee nii ba mu entraîné ba ñëw, avant muy sangu, xale bu góor bi day def ay quelques exercices ci kër gi, maanaam day defal ay entraînement yu ndaw ci biir kër gi. Léegi nag bu ko defee moom ay pànc lay sol, waaye pànc yi du sol caleçon. Nun daal la koy solee, nekk ci buntu kër gi wala soit ci biir kër gi di entraîner. Léegi nag buy dox wala muy entraîner, da ngay gis Ablaye Njaayam gi day nekk di pel gauche, pel droite, ndax moom dafa bokkoon ci ñoo xam ne dañoo yor Ablaye Njaay yu punkal. Loolu nag day commencer perturber jabaru paa bi nga xam ne moom moo nekk ci biir kër gi. Waaw, nañu retourner en arrière un petit peu, ndax paa bi bi mu takkee xale bu jigéen bi, paa bi dafa defoon benn choc bu ndaw, maanaam paa bi dafa defoon benn accident bu ndaw. Ci noonu nag bi mu defee benn accident, yaram bi daal di am côté boo xam ne dafa tëccu, maanaam dafa am ay blessure ci yaram bi. Léegi nag am na genre mouvement yoo xam ne paa bi attanu ko, mënatul ko, comme xale la ñuy def bërëj bërëj gauche, Bërëj bërëj droite, paa bi mënatul loolu. Léegi moom ay traitement la nekk di jël. Ci noonu nag moom ak jabar ji presque toog nañ ay 6 mois, 7 mois, moom ak jabar ji mosu ñoo tegante loxo, ndax paa bi day teel a sonn, buy reer rek tëdd na daal di nelaw. Jabar ji aussi mu nekkoon jabar joo xam ne amoon na sutura, amoon na patience, ba pare nag bëggoon na paa bi. Malgré paa bi nekkoon na mag, waaye jabar ji bëggoon na ko, wax dëgg Yàlla bëggoon na ko. Waaye jabar ji moom ak paa bi toog nañ presque ay 6 mois, voire ay 10 mois, mosu ñoo tegante loxo, ndax paa bi day ñëw rek tëdd. Léegi nag à chaque fois xale bu jigéen bi bu heure añ paree day jël bool bi teg ko ci digg ëtt bi, woo paa bi, woo doom ji, ñoom ñett ñu toog añ ndax bëriwuñu. Waaye xale bu góor bi buy ñëw añ ci, comme que moom day sol ay mabal 15 am wala soit mu sol ay mabal 37 am, te moom du sol caleçon, noonu lay ñëwee sukk ci bool bi. Bu ñëwee ñuy waxtaan di añ, waaye day fekk ne Ablaye Ndiayam bi day nekk di marqué ci tubéy ji. Jabar ji à chaque fois buy añ day jël benn bëtam bi di ko catu ci xale bu góor bi. Moom xoolu moom daal Ablaye Ndiaye xale bu góor bi moo ko commencé sonal. Waaw, loolu nag lan la jur comme conséquence? Xale bu jigéen bi dafa muusoon, ndax xam na ni que xale bu góor bi dafa yor salle de bain ci biir néegam, te kër gi am na toilette publique, maanaam am na benn wanag boo xam ne ci buntu ci kër gi la nekk, mais nekkul ci biir salle de bain. J'espère que comprendre ngeen fi muy bëgg a waxee. Am na toilette boo xam ne toilette publique la, ku fay dem da ngay ku fa maanaam kuy dem ci toilette bi dañ lay gis. Léegi nag ndaw si nan la def? Dafa bàyyi ba xale bu góor bi jàngi, mu dem yàq salle de bain wu xale bu góor bi, maanaam ndox bi nga xam ne moo war a ñëw ci douche bi moom la dem yàq. Pour lan? Pour xale bu góor bi léegi mën a bàyyi salle de bain bi dugg ci toilette publique bi di sangu. Waaye femme bi lan la nar? Femme bi bu toogee ba heure sangu xale bu góor bi jot, ndax xale bu góor bi wàcc entraînement lay dem sangu, heure boobu noonu lay ñëw nag teg chaise bi ci buntu côté toilette bi, toog nag di manipuler téléphone am. Waaye loolu taxu koo jug. Léegi xale bu góor bi mu demee ci salle de bain bi, salle de bain bi ndox bi jàllul, ci la ñëw nag duy ndox ci robinet bi, du ko yóbbu nag ci toilette bi di sangu. Ci noonu xale bu góor bi, xale bu jigéen bi sax laay wax, day sàccaale plaisir ci bu loxu Ablaye Ndiaye xale bu góor bi. Est-ce que yéen ngi comprendre li may wax? Ndax xale bu góor bi du sol caleçon, foo ko fekk day tëmbal. Léegi nag buy dox Ablaye Ndiaye lu muy buloxee noonu, femme bi da ci sàccaale plaisir. Ndax femme bi, pour wax dëgg rek, xale bu góor bi li mu yor baayam yoru ko. Wax ji nag xam naa dina xaw a tegg ndawal, waaye maa ngi jégalu bu baax, dama bëgg rek leçon bi leer. Waaye femme bi xam na ne que xale bu góor bi li mu yor xaaj ba baayam yoru ko, te en plus paa bi foo ko fekk day tëdd rek di nelaw. 10 mois ku ko toog te defoo dara, loolu xam nga ne métti na. Léegi nag te ndaw si vraiment lii muy def nii neexu ko, neexu ko, waaye mënu ci dara ndax yaramam moo ko sonal fu mu nekk nii. Waaye xale bu góor bi moo continuer di mel noonu. À chaque fois buy entraîner mabal 15 am lay sol, wala buy añ du sol caleçon, bu ko defee Ablaye Ndiaye di marqué, muy provoquer femme bi. Léegi nag loolu di continuer. À chaque fois xale bu góor bi day sol ay mbabal 15 am, Ablaye Ndiaye am di marqué. Femme bi nag loolu da ko causé problème, ndax même buy tëdd sax xelam bi ci xale bu góor bi lay nekk, moom lay gént, moom lay gis. Léegi daal gisul lu dul xale bu góor bi. Fi mu nekk nii ñam Ablaye Ndiaye xale bu góor bi jaral na ko lu nekk. Moom femme bi ñam Ablaye Ndiaye xale bu góor bi jaral na ko lu nekk. Waaye naka la def? Benn jour femme bi dafa defar benn café. Waaw, dafa defar café jox ko paa bi. Waaye ci café gi femme bi da cay def drogue. Ci noonu bi mu drogué paa bi, paa bi daal di nelaw, tëdd rek nelaw. Jabar ji daal di ñëw tëdd ci côté. Bi mu tëddee nag ba ay 3 heures du matin, jabar ji mënul fexe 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 ba nelaw.
Ndax xelam bi yépp moo ngi nekk ci xale bu góor bi. Ci noonu nag femme bi ci ay 3 heures du matin bi noonu ci guddi gi, femme baa ngi ñàkk tooy xepp, yaram bi di lox di kër kër yi, mënut nelaw, c'est comme si àndatut ak sagoom. Femme bi ci la jug rek dugg ci waañ bi. Bi mu duggee ci waañ bi, jël fa ngandum paaka, paaka bu nganda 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 ngand rek jëmale nekk xale bu góor bi, di waaxu nag yéeg ci kaw étage bi jëmale nekk xale bu góor bi. Femme bi boobu àndatut ak sagoom, àndatut ak xelam, moo ngi lox, moo ngi ñaq tooy xepp. Ci noonu ci la dugg ci nekk xale bu góor bi. Bi mu duggee nekk xale bu góor bi, fekk xale bu góor baa ngi tëdd di nelaw. Femme bi taal lampe bi ba pare taxaw nag ci buntu néeg bi, mais defu dara, dafa taxaw rek ci buntu néeg bi, yore paaka bi, jël bët yëpp, jël bëtam yëpp xulli ko xale bu góor bi di lox, ñaq tooy xepp. Femme bi boo gisee sax da nga naan kii dafa yore rab. Léegi nag ci noonu xale bu góor bi, bi mu yeggee ne lampe bi dafa tàkk, ci la yeewu gis jabaru paa bi moo ngi taxaw ci buntu néeg bi. Xale bu góor bi moom jinne la ko yaakaaroon. Waaw, xale bu góor bi jinne la ko yaakaaroon. Ci noonu mu bëgg a yuuxu. Bi mu bëggee yuuxu rek, jabaru paa bi daal di koy jege si, jël paaka bi teg ko ci biir bi, ne ko boo yuuxu rek ma nangam sa ndey, di ko saaga. Maa ngi jégalu bu baax ci insulte bi, mais loolu la ko wax, ne ko boo yuuxoo rek ma nangam, di ko daggal ay saaga ndey. Léegi nag xale bu góor bi daal di tiit, ndax femme bi ñaqoon na, bëtam yaa ngi xulleeku, femme bi moo ngi mat tuñu mi, c'est comme si femme bi daal dafa dofoon, dafa mel ni dafa àndatut ak sagoom. Léegi xale bu góor bi ne ko wala lan nga bëgg, lan nga bëgg, lan nga bëgg, bul ma rey, lan nga bëgg, bul ma rey. Mu ne ko tëddal, mu ne ko tëddal. Xale bu góor bi daal tëdd. Mu ne ko maa bëgg nga summil ma sa yére yi. Xale bu góor bi daal di summi yére yi ba mu set, ndax xale bu góor bi nekkutoon mag noonu à 100%, xale la woon rek comme sama genre gii. Femme bi ne ko gis nga li ma lay bëgg def nii, boo ko waxee sa papa wala nga wax ko kenn, dama lay rey. Ndax femme bi àndoon na ak détermination, àndoon na ak mer, àndoon na ak tiit, ndax ragalutoon dara. Yàlla xam na ne mënoon naa yar jàmm xale bu góor bi paaka te du xam sax lan moo ko ko defloo, ndax moment boobu noonu àndatut ak sagom. Xale bu góor bi lan la def? Dafa mujjee tëddee jabaru baayam. Bi mu ko tëddee ba pare nag, femme bi nag ci la retrouver xelam mi, retrouver xolam bi. Xamul nag moom lan moo ko ànd ci néeg xale bu góor bi. Moom femme bi moo wax loolu, mu ne moom xamut lan moo ko andi ci néeg xale bu góor bi. Nee na moom daal bi mu tëddee ci néeg jëkkër ji boobu daal xelam ni nekkoon na ak moom, waaye nee na moom li ko indi ci néeg bi xamul ko. Mu mel ni daal femme bi benn rab moo ko duggoon, xaw ma lu mu demee noonu. Mais man dama ne sonn kot la nag, sonn kot la ak am désir gu ëpp baaxul ci nit. Femme bi ci la gaaw yot nank daw duggaat néeg jëkkër ji tëdd nelaw. Femme bi nag guddi gi da koo jooy, da koo jooy, da koo jooy ba bët set jot, ndax moom nee na vraiment xamut lan moo ko yóbbu nekk xale bu góor bi, lii sax tayu ko. Bi mu xëyee suba teel daal di sangu farata, jàpp di julli di jéggalu, jàpp di julli di jéggalu. Léegi nag moom ak xale bu góor bi ci waañ ba lañ daje. Mu ne ko lii xewoon démb damaa bëgg nañ ko gas suul, erreur la woon, dootul amati. Léegi nag ñoom ñaar ñu jël action boobu noonu leem ko sànni ba kenn dootu ci waxaat, ñu continuer nekk seen jàmm. Biñ continuer pendant une semaine nekk ci jàmm ak salaam, dañoo toogaat xale bu góor bi ba léegi lu mu meloon changé wul, ay mabal 15 am lay sol, Ablaye Ndiaye gi di bulux bulux ci biir kër gi. Femme bi nag comme que ñam na ko benn yoon mu nekk lu neex, xam nga ne du ko bàyyiwaat. Femme bi bi mu toogaatee pendant ay 15 jours yooyu noonu, dafa drogué waat paa bi, daf koo drogué waat, demaat ci waañ bi jël paaka duggaat ni xale bu góor bi, sumi ko ba mu set tëddee ko. Moom femme bi moo tëddee xale bu góor bi. Léegi nag loolu commencé continuer, mu dem ba ci kanam femme bi sax ay 15 jours 15 jours la ko daan def, waaye léegi presque chaque jour mu dem ni xale bu góor bi. Maanaam moom lu xale bu góor bi lekk rek femme bi moo koy récupérer ci moom, di ko toppatoo nag, di ko toggal togg yu neex. Mu dem ba ci kanam femme bi dafa orienté wu vers xale bu góor bi, maanaam toppatoo gu mu waroon toppatoo bàyyi xale bu góor bi, Léegi réglé tut ko, réglé tut bàyyi xale bu góor bi. Léegi xale bu góor bi lay réglé moom rek, moom lay concentré wu. Ay ginjeer yéen la koy defaral, jël ay xaal def ci ginjeer, ndax loolu day may xale bu góor bi énergie. Yéen a ma gën a xam. Lekk yi baax nag la ko daan defal. Boolu xale bu góor bi da koy defar ba mu rafet, décoré ko. Paa bi moom moo ngi noonu daal. Léegi daal ab fauteuil roulant la ko considéré ci biir kër gi, fauteuil la ko considéré ci biir kër gi. Léegi nag loolu di continuer, ça veut dire que jabar bi moo ngi sëy ak xale bu góor bi ci biir kër gi. Paa bi nag daal di am lu mu seetlu, ndax moom dafa seetlu que ni temps yi julli fajar sax nekk na problème ci moom, ndax drogue bi mooy def effet. Te nag jabar ji dafa commencé benn jikko bu bees, maanaam da koy jox café ay à partir de 23 heures. Moom paa bi moom moo seetlu loolu. Léegi nag benn jour femme bi dafa organiser tëdd bi mu war a tëdd ak xale bu góor bi, ndax waxtaan nañ ba joxante rendez-vous à partir de 3 heures du matin ci guddi gi. Léegi nag femme bi demoon marché nag, jënd ay fer, jënd ay cuuraay, jënd daal affaire de jigéen daal pour préparer bis bi. Léegi nag ci guddi googu noonu mu jëndaale drogue, indiwaale ko. Bi 23 heures jotee, femme bi daal di drogué paa bi, waaye cette fois-ci paa bi naanul café gi. Déedéet, paa bi naanu ko, da ko guux ba jabar ji gëstoo, paa bi daal di tuur café gi, daal di tëdd. Jabar ji aussi daal di tëdd, maanaam da koy yeetal rek. Bi jabar ji tëddee ak paa bi pendant ay 3 heures du matin, jabar ji daal di yoot nànk dugg ci wanag bi, sol nag benn yéreem bu catastrophique, yéreem bu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw, daagu nànk dem nekk xale bu góor bi. Fekk na ñoom seen préparation defar nañ ko ba pare. Léegi nag paa bi, bi mu toogee ba ay 3 heures du matin, paa bi làmb te dajut dara, gisul jabar ji, xamul jabar ji fan la jaar. Jabar ji ne mes, ne menteng, ne mëy. Paa bi jug taal làmb bi, gisul jabar ji. Léegi nag mu jug di ko wër ci kër gi. Bi mu ko wëree ci kër gi ba sonn, gisul ko, paa bi dem fay làmp néeg bi nànk, taal làmp téléphone am bi, di dox nànk di ko wër. Paa bi wër na xale bu jigéen ba sonn, gisul ko, waaye xale bu jigéen bi moom ak xale bu góor bi ñoo ngi ci kaw étage bi. Paa bi nag xelam nekkoon ci pour mu yéeg ci kaw étage bi, waaye nee na loolu mënul nekk, ndax ci kaw étage bi doom bu góor bi kottu moo fa nekk. Xelam moo ngi ñaaw, waaye buggul accepter lii xelam bi di ko xalaat. Ci noonu paa bi jël décision dem ci kaw xool ba xam. Bi mu yéegee ci kaw rek, mu commencé dégg ay siicu, dégg ay yuuxu yu ndaw, ay "ray ma, bul ma yërëm, ray ma, bul ma yërëm, na saf", genre yooyu daal. Paa bi di yoot, di yoot. Bi mu ñëwee ba ci nekk xale bu góor bi, mu teg noppam yi foofu noonu, mu dégg jabar ji di yuux, di siicu, mel ni kuy bëgg a dee. Xale bu góor bi di ko defal bagage, di ko dóor en même temps ci biir néeg bi, da ko doon dóoraale, ndax xale bu góor bi day dóor nengante woo jabar ji dóor yooyu noonu, yooyu nengante moo koy daaneel. Lii tax kay mu jël paa bi teg ko feer yàq bu forox, dem ci xale bu góor bi. Paa bi nag ñaq foofu, nekk foofu noonu ci buntu néeg bi, ñaq tooy xëpp, addunaam tukki nag kut ko kut. Paa bi dafa paralysé woon, dafa paralysé woon, toog na fa presque 10 minutes, tànk yi nangul dox, dafa bañ, waaye mënut jooy, mënut yuux, xolam bi naqari. Ci noonu ci la daal di yot nànk duggaat néegam tëdd. Paa bi dafa fanaane jooy ba bët set jot, ndeysaan. Bi mu xëyee suba teel nag, yaram bi tayal, jabar ji def comme si dara xewul, togg ndékkeem, defar ba mu baax. Paa bi, bi mu ndékkee ba pare, daal di woo jabar ji: "Diw, diw." Jabar ji daal di ñëw, mu ne ko: "Kaay." Bi jabar ji egsee, ne ko: "Waa nijaay, maa ngi nii." Paa bi ne ko: "Gis nga, bëgguma ñaar dégg ñu, bëgguma ñett dégg ñu, man ak yow ak sama doom ak Yàlla, te ci kër gi fii lay yem." Ba léegi jabar ji moo ngi tiit, xulli ba tiit, déglu paa bi. Paa bi ne ko: "Fase naa la ci A, fase naa la ci B, fase naa la ci C, fase naa la ci D. May naa la sa baat ci njëkk ak tiranga, te bëgguma kenn yëg." Jabar ji ne ko: "Lan? Allahu akbar! May sama baat ci naka? Lan laa la def?" Paa bi ne ko: "Defoo ma dara, waaye man Maa la may sa baat, maa la fase ci njëkk ak teraanga. Jabar ji ne ko: "Ay waaye nijaay, looy wax nii? Yow xanaa rab dalaa dugg? Nijaay, bu ma yàq, dimbali ma, la laa def? Wax ma, expliquer ma." Paa bi ne ko: "Man maa la fase, waaye nag kër gi doo ko génn." Jabar ji daal di jaxasoo, ne ko: "Waaye yow, loolu lu ma nekkee? Danga maa fase te waxoo ma lan moo tax. Kër gi dama koy génn." Mu ne ko: "Déedéet, kër gi doo ko génn." Paa bi moo ko wax loolu. Mu ne ko: "Man fase naa la de, waaye sama doom bu góor bii laa lay may, di nga ko takk ci nii, di nga ko takk ci nële." Jabar ji ne ko: "Lan looy def nii yow? Da nga maa bëgg a may sa doom ji góor ji nii, te yow déjà ma sëy ak yow." Paa bi ne ko: "Waaw, waaw, loolu la, loolu laay def, loolu laay def nag. Man ci boppam may naa la sa baat, te incha Allah bu neexee Yàlla ajjuma bii di ñëw dinaa la may sama doom, dinaa la may sama doom nga sëy ak moom ci A ou par B." Ñaar nag xam nañ, xaw ma lu ko Olof Njaay di waxee naan ko ñaari xam na waaye ñett xamul. Xamal lu ma la waxul. Jabar ji daal di comprendre li ko paa bi bëgg a wax, ndax jabar ji comprendre que ni paa bi xam na li tax mu ne da koy fase may ko xale bu góor bi. Léegi nag paa bi loolu la jël comme décision, fase na xale bu jigéen bi, léegi nag doomam bu góor bii la koy may comme soxna. Mu woo xale bu góor ba mu ñëw, mu ne ko: "Kii nii nekkatul sama jabar. À partir de ajuma gii di ñëw sa jabar lay nekk, sa jabar yoonu Yàlla la. Dinaa la takkal jabar nga sëy ci kër gi fii." Xale bu góor bi ne loolu du ci dal. Paa bi ne ko: "Par la force di nga sëy ak moom, ndax xam nga ko, xam nga ko bu baax a baax a baax, ndax yow li nga koy defal sax, man sa baay sax defalu ma ko ko. Donc di nga ko takk ci nii, di nga ko takk ci nele." Léegi nag paa bi loolu la jël comme décision, jël jabar ji, fase na jabar ji, léegi nag doomam bu góor bi la koy may. Waa léegi nag lii nii, est-ce que islam nangu na ko? Est-ce que réellement islam nangu na lii? Te nag pour wax dëgg rek, paa bi xam na jabar ji, ñoom ñaar yàgg nañ tëdd, même bu fekkee sax daawutoon durée, mais yàgg nañ tëdd nànk par nànk. Waaye aussi xale bu góor bi tëdd na ak jabar ji, donc jabar ji xam na baay ji, xam na doom ji. Léegi nag est-ce que jabar ji mën na sëy ak doom ji? Loolu yéen laa koy bàyyee comme clavier. Waaye di wax aussi ne lii nii yépp nag, bu ñu waxante dëgg, faute bi kan la? Faute bi ci xale bu jigéen bi la wala faute bi ci xale bu góor bi la? Pour man personnellement, en tant que team Amazing Prod, dama ne faute bi vraiment, bu ñu waxante dëgg, bu ñu ko analyser bu baax, ci xale bu góor bi la, ndax xale bu góor bi moo xaw a sàggan. Boo nekkee ci kër, surtout nag am ay jigéen ñi fa nekk, te jigéen ñi bokk leen deret à 100%, yow nga nekk xale bu góor, nekk sa digg ndaw, dafa war a am noo war a comporté wee ak waa kër ga, di sol yére yi jot, di sol mbubb yi jot. Ndax parfois Olof di naan jigéen dafa war a sol yére yi yiw, jigéen awraam warut feeñ, waaye tamit góor noonu la awraam war a ñàkkaa mën a feeñee. Ndax jigéen ñu bari ñoo ngi nekk seen biir néegi sëy di sëy, dañuy sëy nii rek, di xëy di nduggi marché, di togg, di lekk ba suur, di waxtaan, waaye xamuñu sax lan mooy bànneexu néegu sëy. Amuñu benn bànneex seen biir néegu sëy. Léegi nag bu fekkente ne nag ndaw soosu di sëy ci kër ga, toog na presque ay weer amul bànneexu néegu sëy, mu gis benn xale bu góor ci biir kër gi, xale bu góor bu jantal te Ablaye Ndiaye di marqué di feeñ, waaye nañ waxante dëgg rek, femme yi xelam dina nekk ci moom. Loolu mooy waral nag jamono gi jigéen ñi bëri di violer ay góor. Ñun góor ñi ñoo war a seetlu suñu bopp. Nañu sol ay ñetti ñetti tubéy, takk suñu tubéy ba mu dëgër, ba xam ne dara du feeñ, dara du marqué. Loolu kat lañ mën a def jaamu am, ndax nit nit rek la mën a nekk. Wasalaam.